Saxal dara mooy indi tegtal.
Xaaral xaaral.
Ma ne kii saxal dara mooy indi tegtal. Lii règle la boo xamante ne boroom xam-xam yi dañ ko tër. Képp koo xamante ne mooy saxal dara, Yàlla bi mu bëggee ñu jaamu ko, bi mu waxee yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen borom, dafa indi li waral ñu war koo jaamu.
Waa léegi waa léegi waa léegi waa très bien. Waa léegi
Mu ne mooy ki nga xamante ne moo leen defaral asamaan nangam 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 nangam. Sigam Yàlla mooy indi preuve. Yow boo fi waxee da nga war a indi preuve.
Waa léegi comme que léegi wax nga ko yaa ayyuhan naasu, xam nga yaa ayyuhan naasu, xam nga naasu tey ñu dégg arab duñ nekk fii di werante naan naasu maanaam nit lay signifier. Comprendre nga? Comprendre nga? Parce que ñu dégg arab duñ fi indi ay preuve, parce que xam nañ ne lii amul ixtilaaf, ñu ñëpp a d'accord que ne an naasu la lay signifier. Ah, comprendre nga? Donc yow mi nga xam ne noo xaaral ma ñëw, dama def lu gën a yomb rek pour ñu avancer, dama bëgg ñu avancer.
Non, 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 du ma d'accord ak yow ci loo xamante ne man
Léegi yow
Motivation motivation Te nga wàcc, kii amul jot, kii motivation te nga wàcc, kii day jël sa temps bi rek, du la déglu.
jàppee wu ma ne noonu noonu la.
Non, garaaw, waaw, baax na léegi. Waa léegi baax na, léegi nañ avancer. Léegi xoola, léegi nañ avancer man ak yow léegi. D'accord.
Mën nga bàyyi xadis boobu dem ci beneen xadis comme xamoo lu muy firi.
Léegi waa Waa léegi nga ne ma bàyyi ban xadis? Man sanna.
Man sanna boobu noonu ni ko firee du noonu, du noonu.
Déedéet, duñ ko bàyyi. Waa léegi yow firi ko léegi yow firil xadis bi léegi.
Du noonu. Te man mën na, non, man xadis boobu du ma ko, yaa indi sa xadis, yaa koy firi.
Ah.
Man li may indi, xaaral, man li may indi comme tegtal mooy que ne Yàlla moom moo wax ne, Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Yàlla mu ne ndax da ngeen am ñu ngeen may bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci lislaam te Yàlla joxewu ci ndigal. Léegi nag kon foofu noonu nga déggee ci ne Yàlla moo war a joxe ndigal ci ñu yoonal dara ci lislaam, du kenn.
Waa léegi defal ndànk, yow yaa ngi génn sujet bi. Léegi dama ne la, waa léegi xaaral.
Lii sujet bi la, lii mooy bidaa bi, lii mooy bidaa bi.
Waa xaaral. Non, non.
Lii da lay won ne képp ku def leneen lu wuuteeg jàngale Yàlla ak yonentam bidaa la.
Xam nga yow li nga indi da nga signifié, da nga maanaam yow da nga wax ci bokkaale, te bokkaale ak bidaa bokkul.
Non.
Bul différencier les deux.
Non, non, lii nii, lii dafay dugg ci bokkaale, day dugg ci bidaa.
Waaw, bu ko boolee, xoola, nañ nekk ci benn thème rek.
Lii da ciy dugg Parce que lan la? Non, xaala, Yàlla dafa wax ne, déglu bu baax aaya bi, am lahum moo ndax yéen am lahum suraka, ndax da ngeen am ñu ngeen may booleel comme koo xamante ni def, xam nga Yàlla moom moo am droit wax ne lii jaamoo leen ma ko.
Waa xaaral.
Jaamu Yàlla, Yàlla moom moo war a wax ne lii jaamoo leen ma ko. Moo tax Yàlla mu ne ndax da ngeen am ñu ngeen may booleel, ñu leen di yoonalal ci diine gi, ñu leen di wax ne lii baax na, lii dagan na, lii xaram na, te fekk ne maalam ya'zam bihillah, fekk Yàlla joxewu ci ndigal, autorisation. Kon nit ku lay wax ne la jaamoo Yàlla nii, lii dagan na, lii xaraam na, kooku da ko war a jëlee ci alxuraan wala mu jëlee ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii dafay dugg ci bidaa.
Li ngay wax ni dinañ ci ñëw, ñëwaguñ foofu. Léegi ci xadis bi léegi man sanna wax wax xaara xaara Xaara, donc avancé guñ.
Mais kañ man waaw wax.
Léegi man sanna fil islaami sunnatan xasana, léegi nga ne ma man ni ma ko firee du noonu. Léegi yow firil ma xadis bi, ndax xadis bii nii dafa bokk ci xadis yi nga xam ne mooy dëgëral ne bidaa bu rafet am na ak bidaa bu ñaaw am na. Léegi comme que maa ngi doon commencé di firi xadis bi, nga ne ma ni ma firee du noonu, léegi yow firil xadis bi ñu déglu la.
Man ma ne la xaaral ma wax la xadis bii nii. Man duma ko firi, yow mi ko indi yow yaa koy firi. Man am naa ay samay lay yoo xamante ni moom laa yore pour tegtaloo ko. Man am naa samay lay. Benn mooy bi ma la njëkk a wax ne la bidaa bu rafet da nga ne am na. Ma ne la kan mooy wax ne bidaa bii rafet na? Loolu rek bu ñu fa ñëwoon rek mu jeex. Man laaj boobu laal laajoon, kan mooy wax ne bidaa bii daa rafet, bidaa bii rafetul? Man loolu rek laa bëggoon xam.
Waa kay Waa kay, léegi moo tax gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni si ñun, moom moo ñu xamal diine, moo ñu jàngal diine. Waaye ginnaaw ba mu fi jógee, moo tax suñ borom di wax ci Alxuraan ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Léegi dafa am ay boroom xam-xam yoo xam ne ñooy continuer di leeral diine ji.
Firi loolu, firi loolu, firi loolu.
Léegi Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, ñëwaguñ. Léegi léegi xadis bi
Non, da ngay firi loolu. Man aaya bu ma ko waxee dama koy firi. Yow boo waxee aaya da nga koy firi.
Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Fi nga bëgg a taxaw xam naa ko, ñun ñëwaguñ foofu. Léegi fi ñu ñëw nii moom mooy léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ah non non, lan mooy loolu? Man da nga maa wax aaye firi ko. Yow wax nga aaye, wax nga aaye, firi ko rek.
xaaral. Waa dégg
Firi ko.
Atiu llaha, waa xaaral, atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Maanaam atiu llaha, topp leen Yàlla, maanaam topp Yàlla mooy jaamu Yàlla. Wa atiu rasula, ngeen topp yonent bi. Wa ulul amri minkum, ulul amri minkum, yenn boroom xam-xam yi dañ ko ci yenn tafsir yi dañ ko waxee ne ñenn ñi ne mooy njiitu àdduna boo xam ne ragal na Yàlla, nekk ci siraatal mustaqim, kooku dañ ko war a topp. Imma aussi boroom xam-xam bi nga xam ne nitu Yàlla la, ragal Yàlla, di teg nit ñi ci siraatal mustaqim, kooku di dañ ko war a topp. Donc loolu la boroom tafsir yi indi ci ulul amri minkum. Léegi
Kon mooy li ma wax sànq.
Waaw.
Kon mooy li ma wax sànq.
Non, ñëwaguñ foofu. Yow ñu ñoo ngi ci bidaa, moo tax ma ne la yow buñ duggee fii non non, ci beneen sujet lañ jëm.
Nit ku lay digal jaamu Yàlla. Non, nit ku lay digal jaamu Yàlla, xaaral, xaaral foofu, may foofu.
Léegi nañ ñëw ci bidaa bi.
Man sànq lii laa waxoon.
Non, nañ ñëw ci bidaa bi.
Nit ku lay digal jaamu Yàlla ku nekk, da ko war a jëlee ci Yàlla ak yonentam. Moom nga fi wax nii, boroom xam-xam ba ngay topp li mu lay digal daf ko war a jëlee ci Yàlla ak yonentam.
Waaw, moo tax ma ne la loolu ci
Kon lan moo tax mu fi sos bidaa?
Waaw, moo tax ma ne la yow comprendre léegi lan mooy bidaa. Moo tax nag dañoo war a commencer ci bidaa, doo ko wàcc ci ulul amri minkum. Léegi nag bu boobaa di nga comprendre. Léegi nag il faut que ñun ñëw ci bidaa bi, leeral ko d'abord.
Bidaa kay comprendre naa ko. Bidaa kay comprendre naa ko.
Non, comprendre ko de.
Bidaa kay.
Non, comprendre ko de. Léegi hadis bi, léegi yow da nga ne yow doo ko firi. Lan moo tax nanguwoo ko firi? Parce que man sanna leen lay signifier mooy lu nu sos, te bidaa mooy lu nu sos.
Firiwul loolu, firiwul lu ñu sos. Man sanna firiwul lu ñu sos.
Waa léegi yow indil léegi lan lay signifier, ñu avancer quoi, parce que ñoo ngi tardé. Dañoo war a leeral bidaa yi, dugg ci téere yi, xam nga leeral bu baax a baax.
Xam nga Xam nga déjà xadis boobu noonu, xadis bii ngay wax nii, xam nga xadis dafa am sababul wuruud, alxuraan am sababu nuzul. Des fois mu am aaya yoo xam ne am na sababu nuzul, li tax aaya bi wàcc. Xadis tam day am sababu wuruud, li tax xadis bi wàcc. Bëgguma la woon fekk si fii parce que dama bëggoon yow nga indi sa xadis, nga wax la nga bëgg a wax lépp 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 lépp, comprendre nga? Mais ma may la ko ñu avancé. Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñoo xamante ni dañoo jóge ci kaw ga ñëw nekk ñoo xamante dañoo ñàkk, mu feeñ ci seen kanam.
Ok, dañ avancé.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne dimbali leen seen mbokk yi nii. Ba ñu ñëwee di dimbali nit ñi, ba ñuy dimbali nit ñi, après ñu jékki-jékki li ñu indi tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xawam kanamam xawuta leer, mu jékki-jékki waxaat gaa yi nañ dolli, gaa yi ku nekk di dolli dolli dolli, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég. Si la waxee xadis bii nii. Léegi foofu noonu li ci jiitu moom mooy que ne ndax saraxe bi ñooñu def saxul woon ci lislaam, ndax dañ koo sos? Man sanna fil islam. Léegi ndax saraxe boobu noonu ñooñu ñoo ko sos? Saraxe bi sosuñu ko, lu bokk ci lislaam la. Loolu moom moo tax boroom xam-xam yi ñu firee ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku beesal, ku xirtal nit ñi ci loo xamante ni sunna bu rafet. Lii moom mooy wax ji. Mais fa ngeen ko bëgg a firee ay ne bidaa la, xadis bi sababu wurut bi nekkul ci mbiru bidaa. Lii moom mooy wax ji. Demal ci leneen.
Waa léegi yow sanna Léegi waa xaaral, léegi yow sanna nga ne noo ko signifié?
Tontu sama laaj. Tontu ma sama laaj Mooy que ne kan mooy rafetal bidaa ak kan mooy ñaawal bidaa?
Léegi
Kan mooy wax ne bidaa bi daa rafet, bidaa bi daa ñaaw? Maag yow ñuy def benn bidaa, léegi naka la ñuy xamee ne bidaa bii may def rafet na, yow ñu xam ne yow bi ngay def baax na?
Defal ndànk.
Kan moo koy wax ak naka lañ koy xamee?
Waa defal ndànk, du ñu brûler les étapes. Léegi yow da nga wax léegi ne sanna la lay signifié, dégguma bu baax, nga ne sanna la lay signifié.
Mooy ku beesal, koo xamante ni yow da ngaa ñëwoon fekk benn sunna raaf. Exemple, benn mbir raaf ci aw dëkk, lu bokk ci lislaam, nga tajdiid ko, mooy nga ñëwaat indiwaat ko, dekkalaat ko ba nga xamante ni te fekk dafa bokk ci lislaam.
Waa léegi ma dekkalaat quoi.
Non, lu bokkul ci lislaam laa lay wax. Nga ñëw fekk loo xamante ni exemple dafa bokk ci lislaam, lu bokk ci lislaam.
Waa léegi yow yow man sanna léegi yow Man sanna da nga koo signifié maanaam yeesal, loolu nga ko signifié.
Nga ñëw fekk mu raaf benn sunna. Mooy tajdiid. Loolu la.
Ah Voilà, baax na. Léegi buñ jëlee man sanna Waa
Parce que sababu wurud bi moom moo koy wane. Xadis bi li tax mu wàcc moom moo ko wane.
waa léegi nañ continuer xadis bi rek. Waa léegi nañ continuer xadis bi rek.
Ko firi.
Léegi nañ continuer xadis bi léegi.
Ma ne Léegi man li may wax moom mooy que ne xam nga da nga wax ne non xaaral xaaral, daa am loo ma ñaan ma fekk si la ci.
Premièrement léegi waa xaaral waa xaaral waa xaaral waa xaaral ñu avancé ñu dem. Waa ñu waa dañuy avancé nii.
Daa am loo ma ñaan. Déglu ma.
Waa dañuy avancé ngir Yàlla.
Ba léegi tontu woo ma. Xoola, man maa fi taal live bi, man maa teg sama laaj ba léegi tontu woo ko. Xaaral.
Waaw.
Da ma ñëw ma firi.
Waa léegi yaa signifié, waa léegi yaa wax ne man sanna dafay signifié lu ñu yeesal.
Man laaj bi ma laaj ba léegi yow tontu woo ko. Ma ne ñi ma xaaral, xaaral ma wax la.
Waaw.
Lu leer laa lay wax. Ma ne man dama ne da nga ne bidaa bu rafet, yow da nga ko reconnaître am na. Loolu nga ñëw pour layal.
Am na kay waaw.
Ma ne la li ma wax c'est très simple, nit ñaa ngi may déglu. Léegi maag yow bu ñu defee benn bidaa, nga def sa bidaa, ma def sama bidaa, kan moo ñuy wax nañu bidaa bii nga def rafet na, yow bii nga def baaxul? Naka lañ koy xamee?
Voilà, léegi loolu naa la répondre léegi. Léegi yow da nga wax ne man sanna li signifié mooy yeesal.
Non, bu nekkee répondre ma mubaasara.
Xaaral. Non, damay ci xoolal, dama ciy ñëw, dama ciy ñëw léegi nii.
Répondre ma mubaasara. Mais sëriñ bi nag, bu fekkee bëggoo man maa concentré wu, xam nga man li tax ma ko bañ a jël keneen.
Waa xaaral. Waaw. Waa diglu rek.
Concentré wu ci yow.
Waa diglul.
Concentré wu ci yow, dama bëgg wane nit ñi ne yow la ngay wax amoo ci tegtal, xamoo ko. Wallahi alazim doo fi mës a indi bidaa bu
Waaw baax na. Waaw baax na léegi. Waaw baax na léegi, loolu dina leer léegi. Boo signifié, boo waxee ne man sanna fil islaami sunnatan xasana mooy sunna bu ñu yeesal, sunna bu rafet bu ñu yeesal.
Ma ne sëriñ bi ñëwal ci sama laaj bi ma la laaj.
Léegi man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a.
Man loolu wax naa ci li ma ciy wax ba pare.
Léegi man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a, léegi loolu noo koy firee?
Léegi yow
Kon yonent bi dafa indi woon kon sunna bu bon, donc sunna bu bon boobu la ñuy yeesal.
xaaral ma wax la. Ma ne Ma ne déglu ma wax la.
Kon xam nga ne da ngay juum. Kon xam nga ne sanna du signifié lu ñu yeesal.
Non. Non, déglul, déglul fii li ma la wax. Ma ne lu leer laa
Parce que yonent bi indiwul sunna bu bon, ndax deuxième bi boo ko si xoola, deuxième bi boo ko waxee, deuxième bi man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, kon da ngay daanu.
Ma ne Ma ne Ma ne ma ne déglul li ma la wax.
Parce que yonent bi indiwul sunna bu ñaaw.
Wuy ma.
Ndax ndax boo nee sanna day signifié lu ñu yeesal, ndax yonent bi indiwul sunna bu ñaaw.
Ma ne ma ne sëriñ
Man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, kon da nga koy waxee ne day doon.
Yow bëggoo dëgg. Salaamaaleykum mbokk ñu jël.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu bu baax.
Salaamaaleykum. Ñu ngi delloo ziar.
Waaleykum salaam.
Même tuuti rek ma ñëw, ma ñëw. Bismillah.
Waa maa la bëggoon a laaj ba xam comme ni nga wax noonu, julli juróom dañ koy yeesal si lislaam wala nga ci fekk?
Julli juróom comme dañ koy yeesal ci lislaam wala ci lan?
Dañ ko ci fekk, dañ ko fekk ci lislaam wala dañ koy yeesal?
Julli juróom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jëli woon, Yàlla moom moo ko jox.
Waaw.
Loo ci bëgg a wax noonu?
Kon fekkuñ ko ci lislaam wala dañ koy yeesal? Sama laaj mooy ba xam julli juróom dañ ko fekk ci lislaam wala dañ koy yeesal?
Dañ koy Non, julli juróom amul woon, mais yonent yi jiitu woon ñoom ñi ngi doon julli.
Non, laaju ma la lool de, dama ne la ba xam dañ ko fekk ci lislaam wala dañ koy yeesal.
Sa laaj bi comprendre ma ko. Kon yonent bi moom moo ko jëli woon, loolu laa wax.
Julli juróom ci lislaam dañ ko fekk wala waa kon lu ñu yeesal la ci lislaam wala nga ci fekk?
Ba léegi xaw ma li nga wax. Lan mooy lu ñu yeesal la wala lu ñu fekk?
Kon demal jàngiwaat.
Yonent bi moo ko jëli woon. Man wax naa lu leer, nee naa la yonent bi Yàlla moo ko woo Isra wal Mi'raj, Yàlla moo ko woo.
Demal jàngi, demal jàngi, demal jàngi, demal jàngi.
Yow xamoo dara ba pare di wax loolu. Yonent bi Yàlla moo ko woo ci suratu Isra ne ko subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Foofu la ko joxee julli. Yéeg di caaxaan, xamoo sax looy laaj. Ku mën a ñëw na ñëw, ku mën a ñëw na ñëw layal bidaa bu rafet fan la sax ci lislaam. Bidaa bu rafet fan la sax ci lislaam? Ku mën a ñëw na nga ñëw. Bismillah. Bismillah.
Mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de xëy na Xëy na demande bi dafa yàgg. Man ci mbokk yi laa bokk. Man dama nekk ci Val. Ni ma yëgee sax xam naa ni demande bu yàgg la, moo tax ma yëg quoi. Bàyyi rek ma déglu ci suuf. Man ci mbokk yi laa bokk.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Merci.
Yàlla na Yàlla sàmm. Waaw, mbokk yi, bokk ci mbokk yi de moo gën.
Amiin, amiin, amiin.
Ne ko bokk ci mbokk yi moom moo gën. Bokk ci dugub bi. Ku ñëw na ñëw mu layal bidaa bu rafet. Bidaa bu rafet laa soxla.
Kan moo may wax ne ma bidaa bii diw moo koy rafetal, bii kii moo koy ñaawal? Loolu laa soxla. Jël ma ko woon de, mu ngi ne ku koy rafetal. Bismillah, salaamaaleykum. Albasir. Albasir wala du moom? Kan mooy rafetal bidaa ak ku koy ñaawal? Loolu laa soxlaa xam, kuy rafetal bidaa ak ku koy ñaawal. Bidaa bii dañ naan bii diw dafa rafet, lii moo tax mu rafet. Bidaa bii dafa ñaaw, lii moo tax mu ñaaw. Loolu laay laajte. Bismillah, salaamaaleykum. Albasir, waa mais xaaral ma wàcce ko comme moom waxul. Bidaa bu rafet laa soxla. Ku may wax ne bidaa bii dafa rafet, lii moo tax dafa rafet, bidaa bii dafa ñaaw, lii moo tax dafa ñaaw. Loolu laa soxla. Kuy saxal bidaa, kuy saxal bidaa ci lislaam, kuy saxal bidaa, waxuma kuy wër-wërloo nag ko waa ji fi yéegoon sànq. Ko waa ji fi yéegoon sànq, ko waa ji fi yéegoon sànq. Man moom gars yi waxuma kuy wër-wërloo de. Ñu fekk l'islam moo leer. Li lay wan ne bidaa bu rafet mënte am mooy que ne exemple bii ma joxe rek, tey boo duggee ci internet bi nga tàppe mawlidu nabi wala gàmmu, wala sax bu dul internet bi nga xool ci réew mi ñaata façon gàmmu la ñuy def. Waxuma nag àdduna bi yëpp de, ñaata façon gàmmu. Ñii ay kora lañ yor di riiti, ñii gato lañ yor, ñii dañuy tëgg. Ah, ku nekk ak na nga koy defee. Waaye léegi kan mooy ñëw ne yow bi nga yor rafet na, bii ñaaw na, bii rafet na? Ci lan nga koy teg? Ci sa xel. Boo ko tegee ci sa xel, ndax ñi def bidaay boobu noonu ñooñu amuñu xel comme yow? Ndax ñooñu amuñu xel comme yow? Ah, ñaata nit ñoom ñoo fi ñëw di organiser seen yooyu noonu nga xamante ni sëriñ bi day toog nii teg piliyaanam di tëgg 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 tëgg, fecc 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 fecc, ba ñëw ba ci moom sukk nuyu ko. Loolu bokkul ci lislaam, bidaa la. Mais léegi ndax da ngay dem foofu ne leen yéen bidaa bi ngeen yor rafetul, te ñoom am nañu xel comme yow ni nga amee xel, am nañu ay soxna comme yow ni nga amee soxna, am nañu kër, dañuy sol yëre, lépp la ñuy def comme yow ni nga koy def. Fan nga koy teg boo leen koy tere? Fan nga koy teg? Fen dong nga ko mën a teg mooy que ne lii lislaam jàngalewu ko, bidaa la, mu jeex. Yow mii tamit defee neneen noo jàpp ne yow da nga jàpp ne lii lu rafet la. Masalan tey ma jox leen misaal, julli it tabaski bii paase wala korité bii paase, kan moo dem jumaa joo xamante ne dañ faa nodd ci julleekaay ba? Amul kenn ku dem ci julleekaay boo xam ne dañ faa nodd. Dañuy ñëw julli it kenn du nodd, ñëppay ñëwandoo, ñëppay ñëw. Te pourtant yeneen julli yëpp dañuy nodd, tisbaar dañuy nodd, suba, tàkkusaan, timis, gee dañuy nodd. Lu tax julli it nodduñu? Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Lu tax julli it nodduñu? Lu tax nodduñu? Lu tax julli it nodduñu? Lan moo tax julli it ne nodduñu? Léegi ku fa noddoon noonu, ndax loolu jàppoo ne lu rafet la? Ku ñëwoon rek tey allahu akbar, allahu akbar di noddu, pourtant loolu noonu ci xel mën naa rafet, mais du sunna. Nit ñi ñooy téye sa loxo, ahlu sunna yi ñooy téye sa loxo ne la yow lii ngay def nii julli it kenn du ci nodd. Kon diine du xel, diine du xel, diine ay texte la. Yonent bi lañu gis ne noddul ci julli it, moo tax kenn du ci nodd. Julli yëpp dafay am rukkoo ak sujjóot ten julli yi. Léegi julli boo gis suba Nit ñi dañuy rukon, dañuy sujjóot. Tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, nit ñi dañuy rukon, dañuy sujjóot. Léegi jullee néew, lu tax amul sujjóot, amul rukon, te julli lañ ko tuddee? Jullee néew amul rukon, amul sujjóot, te julli lañ ko tuddee. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul sujjóot, amul kàbbar, amul rukon, te julli lañ ko tuddee, salaatu ala nabi lañ ko tuddee. Kon lii moom mooy mbir mi. Ay leen seen caaxaan yi ngeen di def. Diine dafa leer naññ naññ naññ. Al ilmu qaala allahu qaala rasul. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Fa maada baada al xaqi illa dalal. Ginnaaw dëgg moom, li Yàlla jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, caaxaan dong moo fa nekk. Waaw, caaxaan moo fa nekk. Kon lii moom mooy wax ji. Kon ku bëgg a ñëw défendre bidaa bu rafet, na ñëw fii nii, maa ngi lay xaar. Moo xam ci texte alxuraan nga koy défendre, wala ci sunna, wala ci xel. Ñett yooyu yëpp, xel mu sell, l'islam daf koy reconnaître. Waaw, na kenn def demande. Ah, am na ko def demande, xaaral ma jël ko ñu xool. Bismillah, xaaral. Aleykum salaam wa rahmatullah. Même ma ñëw.
Ok guys, dama nekk ci formation bi, xam naa tuuti rek.
Waaw, bismillah. Sa réseau bi normal de.
Dama la Dëgg yaa ngi sa wàllum leerul nii nii nii.
Waaw, leer na, waaw, leer na.
Yaa ngi may dégg nii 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 wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg kay.
Noonu la. Kon maanaam loolee nga wax ni noddu bésu iid ni maanaam fu ko nit ko defoon te naan dafa rafet, waaye daal tes na ko comme telloo daal. Mais laaj loolu, su ko nit defoon, li mu def bidaa la wala?
Ah, yaa ngi may dégg. Ah, li mu def bidaa lay doon, parce que du njubu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne aleykum bi sunnati, mooy ci li mu nekkoon. Kon moo tax nit ñi roy ko ci bañ koo def.
Macha Allah. Léegi sama lay delloo si musannaf bu Abu Shayba 5665. Leer na, yaakaar naa. Am na xadis koo xam ni moo fa ñëw nettalin na ni maanaam awwalu man ahdatha al aadhan fi l iidayni Muawiya. Nee na Muawiya mooy ki nga xam ni moo jëkk sos noddu bésub iid, te da ko tamit continuer te ko def. Ma lay laaj kon fooy dugal Muawiya?
Léegi laataa may classé Muawiya, ma gëstu xadis boobu noonu ba pare laataa may ñëw di wax ci Muawiya, ndax xaw ma ndax xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg.
Soo bëggee tamit mën naa ko taf fii nii léegi léegi incha Allah. Musannaf bu Abu Shayba 5665.
Ma ne la, xam nga man lan laa gëm, mooy que ne xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Borom xam-xam yi nekk ci loolu laa nekk. Yonent bi mësumaa gis fu mu jàngalee noddu it te ba léegi moom la ñuy jëfe.
Mais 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 yéen yéen nañu wax ni maanaam dañuy topp alquran ak sunna si dégginu saxaaba yi.
Muawiya bu ko defee moom xaaral xaaral non xaaral xaaral Déedéet. Waa Déglu, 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 waa déglu, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Yéen a ko wax di wala?
Nekkul bu ñu waxee loolu bokkut ak loo xamante ni saas la boo xamante ni benn saxaaba moom moo ko soloo. Xaaral ma wax la leen, bu ñuy topp alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi, ci saxaaba yi la ñu ijmaa la nga xamante ni xilaafuñ ci. Ak masalan ñaari saxaaba bu ñu wuuteeg benn saxaaba ci benn mbir, lee la ñuy jël, mooy li nga xamante ni moom moo gën a lëng ci saxaaba yi lañ jëf. Te saxaaba yi, yow kenn nga ma nettali, mooy Muawiya nga ma nettali. Muawiya nga ma nettali ne moom moo noddu bisu Ayit, te loolu wuute nag la Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak yeneen saxaaba yëpp doon def.
Su fekkoon ne dañ koy def, yeneen saxaaba yi dañ ko doon def, ni kon nga indil ma saxaaba beneen bu ko def, waaye Muawiya nga ma indil, te waxu benn saxaaba du xujja. Pour te dire, bu fekkee dafa wuuteeg yeneen saxaaba yi, lii moom mooy wax ji.
Kan moo ko dajji léegi si loolu noonu? Si si
Non, dama ne jëfu yeneen saxaaba yi Non, ma ne jëfu yeneen saxaaba yi wane na ne àndu ñoo moom, defuñu loolu.
daal.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Leeralal loolu Waa ci leeral ko, waa bismillah.
Dama ne la exemple tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonul doon nodd it, doonul doon nodd ci it. Léegi ñu ñëw, Aboubacar dégguñu fu mu ko defee, Omar indiwoo fu mu ko defee, Ousmane indiwoo fu mu ko defee, Ali imu indiwoo fu mu ko defee. Ñu dem ba Muawiya def ko. Yaa ngi dégg? Te saxaaba yële ne le dañoo roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bàyyi ko. Kon jumhuuru saxaaba la ñu def mooy borom saxaaba yu bari la ñu def, moom la ñuy gën a lëngal que kenn benn saxaaba lu mu def.
Règlement boobu noonu.
Ndax lii Lii borom xam-xam yi ñoom ñoo ko teg, te lii lay wan loolu moom mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba du maasum.
Kan moo ko teg?
Loolu pour nga xam ko, saxaaba du maasum.
Non, ñun neewuñ ñu comme ay maasum lan de.
Benn saxaaba Non.
Maanaam
Mooy njuumte. Non, dama la bëgg a wax ne saxaaba muccul ci njuumte, saxaaba muccul ci njuumte, waaye ñoom lu ñu ijmaa, lu ñu dëppoo, loolu noonu xujja la, lay la. Waaye nag li nga fiy wax ni
Waa loolu noonu loolu noonu man ak yow dëppoo nañ ci. Léegi yow da ngay indi kan moo ko daj nii wala jëfam bi foo koy dugal?
Non.
Xadis bi liir naa ko. Jox naa la.
Yow déggoo li ma la wax. Ma ne man ñëwuma fi, xaaral ma wax la, déglu ma wax la. Ma ne la man ñëwuma fi pour acter jëfu Muawiya boo xamante ni daf koo jëf ci li nga wax mu wuuteeg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf. Man duma ko ci roy.
Yéen a ko wax di.
Yonent bi laay roy. Xayrul hadi hadi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa xaaral.
Xanaa leerul?
Xaaral. Xaaral, xaaral. Yéen ñeena ni alquran ak sunna bi fahmi salafu saalih, te loolu noonu ñun d'accord nañ ci.
Mais li leerul. Mais man yonent bi laay roy. Ma ne déglul li ma la wax.
Dañuy topp alquran ak sunna si dégginu saxaaba yi.
Dama ne la salaf Ma ne saxaaba yi ma ne Waaw, léegi léegi déglu ma.
Léegi yow danga may leeral Muawiya moom xanaa li mu def nii Biddaa la boo nee ma.
Déglu ma léegi, déglu ma. Ma ne déglu ma, déglu ma, ma wax la. Saxaaba bu wuuteeg yonent bi, waxu yonent bi laay jël.
Waa ñëwal.
Léegi loolu jeex na. Saxaaba bu wuuteeg yonent bi, waxu yonent bi laay jël. Léegi loolu leer na.
Déedéet, su loolu de saxaaba du ñëw di wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lan la? Léegi léegi yonent bi da nga
Boo ci amee benn wax nga jox ma ko. Waa xaaral ma ñëw rek.
Waa xaaral. Waaw, bu ma ci amee benn wax, xaaral.
Boo ci
Waa xaaral, xaaral, bu ma ci amee benn wax ma jox la.
Waa ñëwal.
Léegi bésu it, fan nga ma jàngalee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon nodd bésu it?
Waaw kay.
Indil ma ko.
Léegi nag doo tourner dalil yi ma la war a laaj, nga tourner.
Non.
Bëgg ma koo laaj ma.
Déedéet.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ma ne sëriñ bi sëriñ bi ma ne Sëriñ bi, xam nga li ma lay xoolal.
Xaaral ma ñëw nag yow tamit.
Xoolal man non, Man déglu ma, déglu ma.
Yow wax laa la laaj. Wax joo xam ni yenent bi da koo wax, saxaaba ñëw wax lu wuuteeg loolu, yow nga may indil jëf.
Waa xaaral. Waa déglu ma wax la.
Li ma laaj mooy yéen a wax ni kullu bidaatin dalaala li Muawiya mi def bidaa la wala déet?
Waaw, wax ak jëf, wax ak jëf ban différence? Wax ak jëf yëpp la ñuy Non, déglu ma, déglu ma. Ma ne déglu ma, ma wax la. Wax ak jëf yëpp dañ ci tegtaloo. Nit ki lu mu wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci sunnaam ay waxam ak ay jëfam. Kon mënoo séparer wax ak ay jëf. Dama la bëgg a wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jëfee benn dara ci lislaam, beneen saxaaba ñu nettali ne leneen la jëf lu wuuteeg moom, wallahi al azim, man waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay jël, du ma topp benn saxaaba.
Léegi kon Léegi kon il faut que da ngay dajji kon Seydina Omar kon maanaam, ndax moom yenent bi ñëw na dajale naafila ni dama bañ ñu farataal ko si yéen, ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wasallam la ñëw dekkalaat ko, te yenent bi da koo bàyyi ni dama bañ ñu farataal ko ci yéen.
Waa léegi waa léegi
Kon bu boobaa di nga dajji saxaaba yu baree bare.
Waa déglu ma, waa déglu ma wax la, déglul, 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 déglu ma tontu la ci foofu noonu. Loolu kan moo ko njëkk a def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko njëkk a def. Lan la wax? Dafa damay ragal ñu farataal ko. Léegi bi mu fi jógee, ndax dinañ farataal dara? Ginnaaw bi mu fi jógee, ndax farata dina ñëwaat?
Xaaral, yow yaa ni xaaral.
Déglul li ma la ma ne ma ne
Li ma wax, li ma laaj lu leer naññ la. Ma ni logique bii nii nga teg, bu boobaa kon di nga dajji Seydina Omar.
Waa laajal. Laajal.
Da nga ni def lu wuute ak moom nga wax.
Non, laajal. Léegi léegi laajal.
Yenent bi dafa def Dafa def ba bàyyi. Seydina Omar lan moo ko teree bàyyi moom? Mais da koo dekkalaat. Dafa def ba bàyyi, maanaam mu jël ko Ko di ko jaamoo Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala.
Waa xaaral. Wuy ma.
Te ba léegi ñun ñii loolu ñun ñoo ngi koy def.
Dégg naa li nga wax, may ma ma tontu. Dégg naa li nga wax, may ma tontu. Yonent bi dafa doon dajale nit ñi ci naafila, ñuy julli, mu def ko, defati ko, defati ko, ragal ñu farataal ko, ndax moment boobu Jibril day wàcc di indi yi ñuy farataal, yi ñuy daganal ak yi ñuy xaraamal. Moom mu ragal bu ko continuer ñu farataal ko, mu arrêté ko. Léegi yonent bi jóge na fi, Jibril dootul ñëwati. Omar moom ak yeneen saxaaba yi ñu gis ne te loolu noonu ijmaawu saxaaba la, ndax su fekkoon ne, déglu ma wax la li ma lay wax, su fekkoon ne lu xaraam la.
Waa dig Ma indil ijmaa bi nga wax de.
Non.
Waaw.
Non, ma ne yow déglu li ma lay wax, man li ma lay wax lu leer laa lay wax. Man du ma wax.
Non, Yow danga may laaj ay xalil, man lépp loo xam ni wax naa ko fii danga may laaj telluwaay.
Ma ne Déglu ma, déglu ma, dama laaj bàyyi ma ma tontu nit ñi dégg.
Yow tamit loo wax dama lay laaj Telluwaay.
Wala ma wàcceel la.
Non, boo ma
Man li ma la wax lu leer la, dama ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon julli guddi di ànd ak saxaaba yi, ñu koy def di ko def, mu xalaat ne mën nañ ko farataal ndax Jibril day ñëw wàcce ci moom wax yu. Léegi nag Jibril ñëwatul, Omar gis ne lii war nañ ko mën a continuer, ndax yonent bi lenn la ragaloon mooy ñu farataal ko, loolu dong la ragaloon. Ba mu ragalee loolu noonu, léegi nag mu indiwaat ko, saxaaba yi seetaan ko ci loolu te kenn inkaaru ko. Loolu rek sukkuut mooy noppi bi nga xamante ne saxaaba yi dañ cee noppi, inkaaruñ ko, loolu rek ijmaa la. Lii moom mooy wax ji. C'est que yéen da ngeen di jàng, doo leen ràññetle masala yi. Fi mu nekk nii, lii lépp pour bëgg a daganal bidaa bu rafet, te bidaa kenn du fi mës a yéeg mukk ba wax ma kan moo ko rafetal, kan mooy ñaawal bidaa yi, ak ban bidaa moo rafet ak ban bidaa moo ñaaw. Yéeg leen, dara doo leen ko fi indi. Ok gayen, ay subaxaan rek maa ngi yéegal beneen kii. Bismillah. Naroon naa couper live bi sax, mais du ma ko couper gu. Man live bu yàgg du ma koy bëgg, waaye pour défier leen, pour wan leen ne leen rek bidaa mënta rafet. Abu Jamil jël ma, kooku kan la? Ah, ok.
Kafe juróom ñaar am. Waaw, Abu Jamil.
Waaw.
Abu Jamil, man damay liggéey waaye ñu ngi lay jaar, mais bàyyil borom xam-xam bu yéeg nga wàccee ko, kooku waroo ko woon a wàccee sa waay.
Maa ngi ziare
Man nag dama nekk
Non, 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 man xam nga lu may bëgg, waxtaan boo xamante dañuy dégloonte ba pare, ku nekk mu honnête. Man damay bëgg ku honnête.
Ah waaw, mais comme moom mi ngi doon wax lu leer kay, da nga ko waroon a bàyyi bu ko defee mu continuer.
Wuy ma, wuy ma, yow waxoon nga ma sax dégg. Waaleykum salaam.
Abu Jamil, ngir Yàlla, waa ji kii moom jërëta wax la, wàcce ko nga jëlaat ki nga jëloon sax, ngir Yàlla, dama la ko ñaan te Yàlla.
Déet, moom daf maa xam, moom waa ji moom daf maa xam, daf maa bloqué sax. Xam nga sa waay, man rek lay daw ci laaj.
Wàcce ma ko, s'il vous plaît.
Ndax moom dafa déggul arab, xam nga da doon sosal sëriñ bi keroog, ma ne ko yow déggoo arab, looloo ko metti.
Waaw, may leen, may leen, may ma tuuti, may ma tuuti.
Déggul arab.
Lu mu def?
Ki nga doon wax sax, man kooku laa soxla. Wàcceel ma kii ngir Yàlla, te nga jëlam ma waa ji nekk, waa ji doon yéegal fii si kaw te mu doon leer ci affaire Omar Khattab, loolu laa soxla, jëlal ma ko.
Ah ok, ah ok, ah ok, waa jooju anamu sax? Est-ce que
Parce que bu dee waa ji, bu dee kii fi yéeg nii, xam maanaam xamul tax du ma xamul tax man am na nit ñoo xam du ma wax, parce que tey bu ma andee benn bayit firi ko ba mu jeex Non, du wallahi du yéegaat.
Waa jooju nekk fi de.
Te débat bii nii jëlaatal keneen koo xamante ne maanaam nangu na pour de wax ci débat bi, parce que waa ji ki nga xamante ne moo kii léegi alxaqu saabit, yéegal s'il vous plaît, dama la ko ñaan. Abu Jamil, ngir Yàlla génn si bala ñu naan da ngay sot ak wala da ngay def nangam, génn si ngir Yàlla, dama la ko ñaan. Te waa ji fi wàcc nii naan Mooy kii yéegoon léegi, ki nga yéegaloon sànq, ki nga doon waxal si affaire Omar ibn Khattab.
Kan mooy alxaqu saabit, anamu?
Bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, yéegal, wala kenn ku mel ne yow na yéeg. Te nu koy Te nu koy waxee yéen.
Deful demande sax. Am na ñeneen ñu def, am na ñeneen ñu def demande, xaaral ma jéem a xool.
Léegi Abu Jamil, Abu Jamil, maanaam waa ji fi yéeg nii dafa yéeg sama live ñaari yoon, mu andil ko ba baytu sëñ bi ba tegal ko ba firi ko, wax ko bayt bu firi ko ba mu jeex tàkk. Léegi yow tey boo taxaw maanaam boo may weddi, bu fekkee da ngaa taxaw pour weddi ma, boo xam bu fekkee da ngaa taxaw pour weddi, yow nan ngay def? Du da ngay firiwaat bayt, maanaam da nga ne li nga firee du noonu, ma ne la d'accord, léegi bayt bi léegi firi ko ñu xool nan la. Léegi nan nga war a def? Doo firi bayt ba pare, après waa après mu ne noonu du firi bayt, mu ne ma firiwaat, mu firiwaat ka ñaareel yoon, mu ne moom du ko, maanaam mu ne moom du ko firi. Léegi alxaqu saabit, bu fekkee li nga maanaam bu fekkee li nga doon jaay dëgg la ci affaire Umar ibn Xattaab bi ak salaatu tarawih, bismillah, yéegal. Abu Jamil, damaa bëgg nga génn si ba mu jeex.
Ah ok, envoyé naa ko invitation, envoyé naa ko invitation, envoyé naa ko invitation.
Léegi alxaqu saabit, léegi wàccal ñi ñëpp, maanaam ba moom laa
Waaw, bismillah.
Jëlal ñooñu, maa ngi ñëw. Kon jëlal ñooñu, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ah, jëlal ñooñu, maa ngi ñëw.
Maa ma tëj bunt bi.
Maa ngi ñëw.
Tëj sama bunt bi.
Waaw, bismillah.
Ah ouais, yow, thank you. Ok, léegi.
Bismillah.
Maanaam ku ñëw rek na ñëw si bismillah, ça va, ñëwal. Tafadal, ndax da ngay ñëwaat, ndax da ngay ñëwaat si li waa ji doon wax sànq, parce que looloo tax man ma yéeg.
Defal ndànk, ci bidaa la ñuy wax léegi.
Ça va fii
Xatmul Quran, waa diglu rek, xatmul Quran bi nga xam ne moom ngeen di def yéen, xatmul Quran bi ngeen di def ci julli.
Ça va, ça va. Defal Ndànk, yaa ngi yokk.
Wax leen ma.
Ça va, defal ndànk, dama dem daa am Ça va, defal ndànk, bul changer débat bi de.
Xaaral ma ñëw.
Daa am thème bi, daa am thème boo xam ne moom laa fi fekk. Ci thème boobu laa bëgg a leer ba noppi.
Yow
Bu fekkee ñeme nga.
Yow ñoo la fi jiitu. Waa diglul, diglul, doomu Ismaïla, xam naa la bu baax a baax, yow tu me connais très bien. Dama ne
Eh, salaamaaleykum, man Isama, déglu man yi nga wax noonu, déglu ma ko. Dama ne la daa am thème bu ma fi fekk si li ngeen doon débat léegi, si affaire Omar ibn al-Khattab bi ak loolu. Si loolu laay wax, parce que loolu laa bëgg a leeral ba ma noppi bala maa jàll si leneen. Loolu daa war a leer bala ngeen di jàll bouger centimètre, bala ngeen di jàll bouger centimètre. Si affaire salaatu tarawih ngeen di wax, nan si wax ba noppi, après bu ñu jàll, ñu jàll si leneen. Boo ko mënee nga bismillah, boo ko mënee nga wàcc live mu jeex tàkk, wasalaam. Au temps def si benn na gaaw yaa xi def si benn affaire Omar ibn al-Khattab bi, mënoo ko wàccal live bi mu jeex tàkk, parce que loolu laa fi fekk. Ci li ma fekk loolu laa bëgg leer, ñu leeral ko ba mu noppi, ba mu leer naññ, après ñu jaar si leneen. Alxaqu saabit, góor nga, dëgg nga si la doon wax, kaay nga yëngal, maanaam nga ñëw nga répété waat débat bi beneen yoon. Bismillah, tafaddal. Mu defee ñëwal, ñëwal, bu fekk ñëwal nga àggali débat kii, boo ko mënul nga wàcc.
Déglu ma, yéen ñaar seen débat la, di ngeen ko continuer, jël ko après. Yow dama lay indi, yow dama lay
Mënoo see wax, mën nga wàcc incha Allah. Ok, alxaqu saabit, ngir Yàlla, dafa dal demande nga yëg, dafa dal demande nga yëg, s'il vous plaît. Nga ñëw, maanaam bu fekkee li nga doon wax dëgg la, da nga doon kii, bismillah, kaay. Man moom texte yaa ngi fi, lépp a ngi fi, bismillah, yéegal. Ñëw leen ngeen àggale débat bi. Li ngeen yéen ñëpp a ngi si suuf, bismillah, maa ngi nii si kaw, bismillah, aj tafadal, ñëw leen.
Asalaamaaleykum Babacar.
Maaleykum salaam.
Babacar, sa sikkim bi li tax nga wat ko te ni yéen ngeen yonent bi day aay ko wat sikkim?
Waaye loolu leeral naa ko, leeralaat ko, leeralaat ko, leeralaat ko. Yéen amu leen leen lu ma leen leeral si loolu. Wàccee sama live. Ok, sa waay, da ngeen a ragal thème bi. Bismillah, kaay leen si thème bi. Da ngeen a ragal thème bi. Li ngeen doon wax sànq di garaaw garaaw di ñëpp, maanaam Abu Jamil nekk fi moom kese rek, ngeen di bandi bandi di ñëw, kenn ku nekk di yéeg. Léegi maa fi nekk, Abu Jamil dem na, maa fi nekk. Bismillah, tafadal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di nuyu.
Ñu ngi delloo nuyu ba, bismillah.
Man la Jibi, dëkk Kayar. Man damaa ñëw fekk li débat bi, mais xuma li ma fekke bariwul quoi, may laaj lu ko waral.
Ñaan yi daa am lu ñu doon débat bi, yenn gars yi nekk fii, yenn gars yi nekk fii ba ko xaw a sëkkatoo si benn mbir, si affaire Omar Khattab, si affaire salaatu tarawih bi. Ok, si loolu laa bëgg, maanaam ci loolu laa bëgg ñoom ñu ñëw dellu si waat si beneen yoon.
Ah d'accord, mais yow amoo loo.
Bu fekkee ñoom li ñuy wax dëgg la, nañ ñëw ñu dellu si waat thème boobu incha Allah, ma xool ba xam ñoom maanaam teg ci ñu joxe ba xam loolu lu wér la, wala Omar ibn Khattab dafay andi lu bees, wala dafay andi biraa bu bees, wala loolu laa bëgg xam. Tafaddal.
Waa ñoom dafa mel dañ leen a wàcc de wala?
Non, waajo si boobu damaa bëgg mu yéegaat. Kooku dem na, man maa fi nekk. Si loolu laa bëgg mu ñëw, parce que lii daa war a leer. Te fii ba àddunay tukki du yéeg, wallahi du yéeg. Te bu ñemee na def demande yéeg. Te fii ba àddunay tukki du yéeg. Na ñëw ma dàq biraa bu rafet fële, na ñëw yéeg.
D'accord, waaw, baax na. Léegi yow man loo may laaj?
Affaire si loolu laa bëgg a leeral ba pare, da nga siy wax wala waxoo si?
Non, loolu moom sama xam-xam leeru ci, waaye la may laaj ci wàllu tarixa ak yooyu.
Kon mën nga wàcc incha Allah. Waaw, ça va. Yow waa yéen a fi nekkoon doon garaaw garaaw di kii, doo leen ñëw yéeg, loo leen ragal? Doo leen ñëw yéeg, lan ngeen ragal?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk, na nga def? Baa ngi si jàmm. Man loolu moo taxoon sax ma bëgg a yéeg, parce que gis nga ba may weranteeg alxaqu saabit démb, dafa indi woon benn xadis, man sanna fil islaami sunnatan xasanatan. Tey ma leeralal ko démb dëgg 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 xadis boobu, yonent bi alayhi salaatu salaam li taxoon mu doon ko wax. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam da doon ñaaxe ci saraxe, am ay saxaaba yu ñëw am lu ñu sarax.
Maa lay jëla. Bu fekkee da ngay ñëw continuer, xaw ma waajo, xaw ma modifié, xaw ma la. Bu fekkee da ngay ñëw continuer si lu waajo doon wax sànq, xaw ma alxaqu saabit la, xaw ma. Bu fekkee da ngay ñëw continuer si loolu, bismillah, mën naa la jël ñu débat si loolu, ñu xool ba xam. Bu fekkee nag dama lay jël, maanaam nga ñëw li ma fi yéegal man, bu bokk la, maanaam ngay wax leneen loo xamante ne man bokk la li ma fi yéegal, dama lay wàcce waat live bi. Li ngeen lëntal fii laa bëgg mu leer ba noppi. Maa ngi lay jëlaat nag, mais boo si waxul dama lay wàcce waat direct si saa si, te soxla ma nag beneen débat. Bismillah, tafadal, ñëwal si thème bi, maanaam bi nga xam ne moom laa fi bàyyi woon sànq, maanaam Loolu laa bëgg ñu wax.
seen débat.
Dama ne doomu Ismaila, débat bi moo nekkoon bidaa, moom lañ commencé. Léegi yow waa déglul.
Non.
Léegi yow.
Bëgguma détail bi, bëgguma détail bi, détail bi laay bañ. Li ma fi fekk ngeen gars yi dëgg doon ko doon débat, maanaam ba tax ngeen nekk di wax si di rat su loolu, sa bopp laa bëgg mu leer. Su paree lu may ñëw ma soog see ñëw. Ok.
Loolu sa débat la, loolu sa débat la yow ak alxaq. Boo bëggee nag ñu commencé ci bidaa, wuy ma, bu fekkee ñeme nga dañuy.
Nangoo see mën nga wàcc incha Allah. Na keneen ñëw incha Allah. Man ku ci nangu tawaar rek dafa nang waa xanaa yéen a nekkoon ci débat bi di rëy làmmiñ. Loo leen débat ci débat boobu? Yéen a nekkoon di débat bi di rëy làmmiñ, lan ngeen débat ci débat boobu? Loo leen ci débat? Doo leen ñëw.
Bon, maa ngi nii ci loolu laa ñëwoon leeral sax, mooy xadisu tarawix boobu noonu. Léegi man li ma njëkk wax mooy Seydina Omar si boppam moom moo tuddee jëf ji bidaa. Léegi ba xam dañuy bàyyi waxi Seydina Omar jàpp waxi doomu Ismaïla, waaw wala déet?
benn par benn. Ñëwal, damaa bëgg ñu andiwaat, maanaam ñu and, maanaam te ñu wax nag nañ ko delloo si téere yi, nañ ko delloo si waxi borom xam-xam yi, d'accord. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub, ok. Maanaam soxla ma sa xalaatu bopp, bul soxla sama xalaatu bopp. Loolu laa bëgg, maanaam loolu laa bëgg mu njëkk a leer. Ok, salaatu tarawih kan moo ko njëkk a def yaa
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng nañ ni maanaam julli na ko 3 fan.
Julli na ko 3 fan, waaw. Kan moo ko defaat?
Seydina Omar moo ñëw saxal ko ci weeru koor bi yëpp.
Ok, Seydina Omar moo ñëw saxal ko si weeru koor gi. Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si xij, maanaam si xadis Irbad ibn Sari radiyallahu anhu, xanaa waxul ne wa'azana rasulu sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha al-uyun. Mu ne keroog si xijjatul wida yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waar nañu waar goo xamante ne xol dafa tooy, bëti dafa jooy. Saxaaba yi xool ko: yaa rasulullah, ya dafa mel la ngay tàggoo de, lan nga ñu dégg? Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen: usikum bi taqwallah, maa leen dégg ngeen ragal Yàlla. Mu ne fa innahu man ya'ish minkum, képp ko xamante ne gudd na fan si yéen, mu ne fa sayara ixtilaafan kathira, di nga gis ak wuute ju bari si diine ji. Waaye su leen ba gis wuute googu noonu, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rachidin al mahdiyin, addu alayhim bin nawajis. Jàpp leen sama sunna ak sama sunna ñeenti xalifa yi, muy kan? Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Xanaa du rasulullah moo wax lii? Xanaa yonent bi waxul ne Abu Omar ibnul Xataab lépp lu mu def nañ ko jël, nañ ko téye, ànd seeg moom? Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul loolu? Ok, léegi Omar ibnul Xataab kon loolu mu def noonu naka la mën a nekk bidaa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane loolu?
Léegi Omar ci boppam moom moo ne bidaa la, léegi loolu nu koy def?
Voilà, léegi nag bidaa boobu nag, maanaam nee ma bidaa du haasihi, loolu mu wax noonu si maanaam si kii borom xam-xam yi, demal si ki nga xamante mooy Ibnu Taymiya ak ki nga xamante mooy al Imaamu Nawawi. Ñoom dafa ne al muraadu, man li nga xamante ne moom la wax, maanaam da ko wax si langum arab, si luxatul arab bi, si langum arab, parce que mënu ko wax si leneen lu dul si langum arab la ko mën a wax, parce que Omar arab la, déggul olof, déggul français, déggul anglais, si langum arab la ko mën a wax. Ndax jamono
Kon foofu noonu.
Ndax jamono xam ne maanaam ndax jamono xam ne dajale na jamono maa ñëpp julli, parce que yonent bi sallallahu moo ko njëkk a def te yonent bi terewu ko. Yonent bi amul maanaam yéen xaalis déggoo fenn fu mu ne dafa ne damaa ragal ñu farataal ko ci yéen. Ginnaaw nag ba mu fi jógee, ginnaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, Omar dafa ne comme aay alquran mënutul wàccaat te lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, kon lii buñ ko defee, maanaam buñ ko defee, ndax maanaam am na preuve si diine luy wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Te Omar, te même bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon sax, Omar def ko, loolu du am benn maanaam kenn du ko tuddee bidaa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayhim bin nawajis. Kon naka la nekkee bidaa yaa axi?
Léegi taxawal, dama lay laaj benn question. Omar jëf ci nan la ko tuddee?
Nan wax si débat bi ba pare, waxal si débat bi, na débat bi leer ba bala ngaa jàll si beneen question.
Débat bi laa ñëw léegi. Jëf ji Omar nan la ko tuddee jëf ji?
Xanaa déggaloo Omar ibn Khattab laa la si langue arabe, parce que borom xam-xam yëpp dama nga wëri borom xam la lañ si wax. Dafa ne Omar ibn Khattab li mu wax si lii, maanaam si langue arabe la ko mën a, parce que nee naa la Omar déggul français, déggul olof, déggul anglais, si langue arabe la ko mën a wax. Ok.
Omar foofu noonu lan la doon jàngale, diine wala arab, langue arabe?
Léegi kaa ma yóbbu si alxuraan. Léegi damaa bëgg nga firi ma aay bi, badi'u samaawaati wal ard, lu muy firi?
Badi'u samaawaati wal ard mooy moo njëkk moo fent asamaan ak suuf.
Waa léegi asamaan suuf xanaa bidaa la? Bu fekkee si langue arabe la, nen dem si langue arabe ma kii la. Léegi xanaa asamaan suuf xanaa bidaa la?
Waaw, ba ko suñu borom bindee bidaa la woon, moo ko njëkk a def.
Waaw, waxuma loolu, dama ne la xanaa, dama ne sa waay déglu li la wax. Gis nga maanaam, gis nga am na si langue arabe, maanaam da ngeen dem jàng lan mooy loxo ba pare bala ngeen ñëw diw kii. Omar ibn Khattab li muy wax si langue arabe la ko waxee, te borom xam yépp si dëppoo. Borom xam maanaam yéen xam yéen a bëgg a tappale kase, ñi nga xam yéen a bëgg ay tappale, yéen a ko bëgg a jël di ko maanaam di ko.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëriñ bi.
Aboubacar, même.
Non, yow waa ji lu mu lay wax lu leer nañ la, sëriñ.
Aywa, léegi Momo. Momo.
Maanaam man bu fekkee si man nga faral ñàkk ma da ngay kii, maanaam da ngay kii. Ok, dama ne la si langue arab la ko Omar ibn Khattab te maanaam te borom xam-xam yëpp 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 dañoo dëppoo ni Omar ibn Khattab li mu doon wax nii maanaam nekkul si langue arab la ko doon waxee. Borom xam-xam yëpp si dëppoo. Léegi yéen yéenay ñaan maanaam ba nga jël waxu borom xam yi tulli ko fekk.
Imam Shafi waxul lool de, imam Shafi waxul lool de.
Wala imam Shafi wax.
Imam Shafi nee na ñaar si loolu la sukkandikoo sax wax ni ñaari bidaa moo am.
Ok, bismillah, bismillah, andil texte bi, texte bi nga xamante ne moom la imam Shafi, Muhammad ibn Idris as-Shafi'i, andil ma fan la ko waxee, andil texte bi s'il vous plaît.
Yow d'abord andil ma ijma bu wax ni borom xam-xam yëpp loolu lañ wax ba pare ma door la andil.
Sama waay, sama waay, yaa axi.
Non, attends, yow yaa taxaw nga wax ni borom xam yëpp si dëppoo.
Sa waay, defal na oh sa waay, ba léegi andiwuma benn borom xam. Déglul fii, yow yaa andi borom xam. Dama laa wax borom xam yëpp dañ si dëppoo, te borom xam boo mënti dem lii ma la wax ni loolu la wax. Léegi mbokk Aboubacar, man maa la wàcce. Aboubacar, man maa la wàcc, dimbale, parce que bëgguma kenn dugg si débat. Maa la wàcc, maa la ñaan loolu, man maa la wàcc. Léegi dama ne la damaa bëgg nga andil ma waxu Muhammadu Idris Safii, fan la waxee, nga andil ma texte bi, nga liir ko, nga wax imaamu Safii fan la wax ne lii Omar ibn al-Khattab wax, lii nga xam ne moom la Omar ibn al-Khattab wax, maanaam bidaa fi diin la. Bismillah, tafaddal.
Léegi dañuy def benn par benn. Yow yaa ni yow yaa ne borom xam yëpp a dëppoo ni.
Andi li ma la laaj. Moomoo andi, moomoo andi li ma
Taxawal, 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 defal ndànk, man werante wu ma.
Moomoo, bul sori. Moomoo, andi li ma la laaj. Moomoo, yaa andi borom xam ba léegi tudd lu ma la benn borom xam. Moomoo, andi li ma la laaj.
Yow yaa fi andi ni borom xam yëpp ci dëppoo.
Moomoo.
Andi ijma bi ba pare mu andi la borom ba wax ba imam Shafi, wala yow mu nekk ni waxoo dëgg.
Moomoo, ok, léegi dama bu la neexee dugal nga laaj, bu la neexee dugal, demal téere bu la neex nga laajte waxu Omar ibn al-Khattab si li nga xam ne Ibnu Taymiya, nga xool lan la si wax. Demal dugal nga recherche, nga xool Ibnu Taymiya lan la si wax. Demal nga xool al Imaamu Nawawi lan la si wax. Demal nga xool Ibnu Xattaan lan la si wax, lan la si wax. Yéen da nga yow xam la ma la may sens, da ngeen am sens. Man ba feneen laa nekk, mooy bu ma nekkoon sama kër, Yàlla xam ne li maanaam li ngeen wax ni doo leen ko wax, parce que téere yëpp sama loxo la nekk. Li nga xam li ngeen wax ni doo leen ko wax. Léegi dama laaj, léegi yow ban borom xam-xam moo wax ni, ban borom xam moo ne Omar ibn Khattab li mu wax nii, maanaam ci ne lii bidaa bu rafet, maanaam lii kat bidaa bu rafet si lang, maanaam si bidaa fi din la wala bidaa fi luxawiya? Loolu laa bëgg xam, kan moo ko wax ci borom xam-xam bi, kan la?
Am na waxu imam Shafii.
Léegi andil ma waxu imam, waaye andil waxu imam Safii. Yow yaa andi imam Safii, andil waxu imam Safii, fa la imam Safii waxee loolu, si ban téere?
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. D'abord yow yaa wax ni borom xam yëpp ci dëppoo ni
Mën nga wàcc incha Allah, demal fooy, comme mënoo andi waxu imam Safii, demal fooy nag keneen ñëw incha Allah. Maa ngi jégalu Abu tonton Aboubacar, maa ngi jégalu di wax ratatati ratat naan waaw kii la. Andil ma benn borom xam-xam bu wax ni lii nii.
Sëriñ bi, loo koy na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm? Loo koy wax ni lu leer nañ la, loo ko wax ni lu leer nañ la.
Luñ mën.
Parce que lu fa nekk mooy ñu xool si cosaan bu nga xam ne ni'matul bidaatu haadihi bu nga xam ne Umar bun Xattaab wax na ko. Léegi nen xool cosaan jëf boobu, est-ce que lu amoon la wala lu amul la? Foog naa loolu day doy na tettal.
Waaw, ñoom ñoo ma si gën a neex, ñoom ñoo nangu.
Umar lum si jublu, Umar lum si jublu mooy luxatan la si jublu. Loolu doy na tettal. Nit du la nanguta déglu si loolu moom, wàccee ko parce que waxtaan bi Du amaat solo.
Loolu la borom xam yëpp wax.
Sama wax bi bëri na de.
Waaw, jërëjëf. Loolu rek laa bëggoon a ñambaas si sa wax bi.
Maam lu ma leeral tuuti rek, maam lu ma leeral. Gis nga, dinaa andi, maanaam dinaa andi mbokk yëpp déglu leen, ñi nga xamante ne maanaam dëgg moo leen ñor, déglu leen lu baax li ma nekk di wax nii. Gis nga, borom subhanahu wa taala te maanaam bidaa amul ci borom xam, maanaam amul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul ci saxaaba yi, amul ci salafu saalih, amul ci ngir yi. Déglu leen baax, ma andi leen texte yi benn par benn, benn par benn. Yonent bi sallallahu alayhi, maanaam borom subhanahu wa taala, li mu njëkk a wax mooy: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Bu leen gis mbiru dara, delloo leen ko si waxu Yàlla, ngeen delloo ko si waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne Muhammad mii: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax, borom bi subhanahu wa taala mooy ki ko wax loo.
Muy Yàlla wax na tam beneen aaya: laqad kaana lakum fi uswatun hasana.
rasulillahi Naam, léegi.
Kon Seydina Umar bun Xattab dafa roy si yonent bi, nekkul ne dafa fenta lu nga xam ne yonent bi loolu la tere woon. Man amila amal laysa alayhi amruna fa huwa raddun.
Falaa jëm nii, falaa jëm nii.
Pratiqué wul boobu.
Léegi yonent bi sallallahu alayhi, maanaam Yàlla borom subhanahu wa taala moo waxaa ne: wa ma aatakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen Muhammad jox jël leen, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante ne sos nga sunu diine ji lenn lu si bokkul, dañu la koy delloo.
Képp ku sos si diine ji lenn lu si bokkul, dañ la koy delloo. Loo xamante ne Yàlla jàngale ko ci Alxuraan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko. Yow modérateur bi jël, ma ñu tuuti ngir Yàlla. Modérateur bi. Ok, yow modérateur bi, s'il vous plaît, dimbali ñu tuuti. Maanaam loo xam ne Alxuraan jàngale wu ko, sunna jàngale ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu dañ la koy delloo. Mu waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xamante ne dangaa jëf ab jëf si diine ji loo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo def, saxaaba yi xamuñu ko, yaa ngi dégg, bi maanaa Alxuraan jàngale dañ la koy delloo. Te salaatu tarawih Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def. Ah, maanaam
Leer nañ, dalil bu leer nañ la. Dalil bu leer nañ la.
Maanaam ab xadis moo ko, maanaam nu koy waxee, moom maanaam moom moo ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxaat ne wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wattandiku leen mbir ñu sos ci diine, ndax lépp lu ñu sos ci diine mu ne bidaatu. Lan mooy lu ñu sos ci diine? Mooy lépp loo jël di ko jaamoo Yàlla te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, Alquran jàngalewu ko, maanaam saxaaba yi xamuñu ko woon, loolu bidaa la. Te salaatu tarawih saxaaba yi xam nañ ko, ndax julli nañ ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na ko, yaa ngi dégg. Te waa ji andi na aaya bi léegi, te Yàlla borom subhanahu wa taala moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatul xasana, nekk na si yéen ab royukaay wu rafet, muy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Yonent bi
Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yàlla wax na lool tam.
Léegi
Non, gaa yi dañ bari caaxaan rek, waaye diine bi dafa leer nañ.
Damay ñëw si saxaaba yi, li maa la ñeen toon Aboubacar, damay ñëw si saxaaba yi léegi. Bi maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Yum saa leen watandiku leen mbir ñu sos si diine, ndax lépp lu ñu sos si diine bidaa la, bépp bidaa ak réer la, bépp réer day jëmee borom safara. Léegi nañ dem xool saxaaba yi ak taabiin yi ak borom xam-xam yi lan lañ wax si bidaa, ba xam bidaa ba rafet am na wala amul. Nañ jël Abdullah ibn Mas'ud. Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, xam ngeen ko, ab saxaaba la, bokk na si ñi jëkk a gëm Rasulullah. Xam nga leen, xam nga li mu wax, dafa ne ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dalala. Mu ne topp leen, lan ngeen di topp? Li fi rasulillahi bàyyi. Wala tabtadi'u, te bu leen sos lan li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul. Mu ne kullu bid'atin dalala, bépp bidaa ak réer la. Kan moo ko wax? Abdullahi ibnu Mas'ud moo ko wax. Xuzayfatu ibnul Yamani radiyallahu anhu, saxaaba la, xam ngeen ko bu baax, bokk na si saxaaba yi gën a siiw si saxaaba yi. Dafa ne fa kullu ibadatin lam yata'abbaduha ashaabu rasulillah, mu ne fala taabuduha fa inna al awwala lam yanal lil axir maxaalan. Li ma wax ne ku dem si Ibanatul Kubra bu Ibnu Batta di ko fa fekk, al Ibanatul Kubra bu Ibnu Batta di ko fekk, mu ne
Même si I'tisam mu ngi fa, même te I'tisam mu ngi fa, li Shatibi mu ngi fa.
Mu ne fa kullu ibadatin, lépp maanaam bépp jaamu Yàlla booy jaam, lam yata'abbaduha ashaabu rasulillah, mu ne te ashaabu rasulillah daawuñu ko jaamu Yàlla, mu ne la fala taabuduha, bu ko jaamu Yàlla.
Fala tata'abbaduha.
Salaatu tarawih, te salaatu tarawih maanaam Yonent bi, saxaabe xam nañ ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Moo tax mu ne fala
Moom leeral nga lépp, man sax loolu laa bëggoon a, waaye leeral nga lépp, xaaral ma wàcce rek. Macha Allah.
Dinaa la bàyyi nga même.
Macha Allah, barakallahu fiika, barakallahu fiika. Suratu jiddan, wallahi suratu jiddan, barakallahu fiika.
Maanaam isaan bi nii bi maanaam ñi nekk suuf, man damay wax ñi nga xamante ñoo bëgg a dégg dëgg, mais koo xam ne contre rek lay def, koo xam ne da ngay wax moom pour contre nii, man awma lu may waxante ak yow. Koo xam ne da ngay wax ne pour mu contre nii, awma leen lu may waxante ak yow. Kon loolu kan moo ko wax? Xuzayfatul Yamani. Fa kullu ibadatin lam yata'abbaduha ashaabu rasulillah, mu ne falaa taabuduha. Koo xam ne day wax di andi texte, nga ne noo xamoo li ngay wax, yéen da ngeen a dof. Mu ne falaa taabuduha fa inna al awwala lam yara li axiri maxaalan. Mu ne lépp looy jaam jël, looy jël, maanaam looy jël di ko jaamoo Yàlla, di ko sàkkoo tiyaaba, te ashaabu rasulillah, muy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daawuñu ko jaamoo Yàlla, mu ne la falaa taabuduha, bu ko jaamoo Yàlla, falaa taabuduha, bu ko jaamoo Yàlla. Yow yaa ëpp xam-xam saxaaba yooyu. Ah, Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Omar la man lan la wax si ab maanaam si biir si maanaam si bida, dafa ne kullu bidaatin dalala wa in ra'aha nnaasa xasana. Bépp bidaa ak réer la, même bu ko nit ñi jàppe woon lu rafet. Da nga gën a xam Abdullah ibn Omar sax, maanaam diine ji da nga ko gën a xam, gënoo ko koo xam. Ndax da nga ko gën a xam? Gënoo ko koo xam laa la wax, gënoo ko koo xam yaahi, wallahi lazim, gënoo ko koo xam. Ki nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy al imam al Xasanul Basri rahimahullah, al imam al Xasanul Basri, xam nga la xam, maanaam xam nga la si yéen ñi xam yeneen, maanaam yeneen dund bi daal, maanaam nekk si rek jàpp si maanaam li ngeen def mooy dëgg. Ah, ngeen jëpp toog fi rek ngeen jàpp ne li noonu li ngeen def nii noonu mooy dëgg, ñun ñoo nekk si dëgg. Wallahi si ay réer ngeen nekk, si ay réer ngeen nekk. Moo tax al imam al Xasanul Basri ne maanaam saaxibul bidaa la yasdaadu ijtihaadan illa isdaada min Allahi bu'dan. Mu ne si nit kuy dund bidaa, maanaam day am coono lool di dund lu muy def, jàpp ne moom moo nekk si dëgg.
Jàpp ne moom Isa jamono ñu toll nii moom moo nekk si dëgg, te mu jàpp ne Isa mi ngi góorgóorlu si jaamu Yàlla, dafa xam lu muy def day sori Borom bi subhanahu wa taala, parce que li muy def Yàlla digaloo ko, sant ko ko, digaloo ko ko, sant ko. Al imaamu Malik, nee ngeen ngiru Malik ngeen bokk. Imam Malik lan la wax? Motivation dinaa la jël su paree ñu waxtaan si wàllu bidaa, amul benn problème. Léegi baa ma jël la sax, baa ma jël la ñu waxtaan, maanaam ñu waxtaan si comme nan wax na si wàllu bidaa, ñu xool ba xam andi nga andi ay, maanaam sama diggante yow ay dalil la ak téere kaa nga yëg sama diggante dalil la ak téere. Li thème bi mooy nañ wax si, maanaam nga andil ma fan la bidaa bu rafet amee si waxu Yàlla, si waxu yonent bi salaay salaam, alquran ak sunna. Soxla ma ko feneen furul alquran ak sunna luy wane ne bidaa bu rafet am na. Lii mooy sama thème man ak yow. Ok, bismillah, tafadal.
Voilà, macha Allah. Donc lii nga waroon commencer moo tax sànq nga ñëw indi benn sujet rek bëgg ko faa teg. Non, non, il faut nga yaatal affaire yi. Donc c'est bien. Léegi sànq li nga doon wax ci salaatu tarawih. Léegi li nga doon wax sànq ci salaatu tarawih.
Li may leer leer motivation sànq ba ma si ne la kaañ wax si da ngaa bañoon, ba ma ne la kaañ wax si da ngaa bañoon, bu si dellusiwaat.
Ah.
Motivation, xoolal, xoolal, saa bul ma fonto.
Bismillah.
Yéeg nga fi wàcc, yéeg nga fi ñaari yoon, ma ne la kaay nga wax si, nga bañ ne doo si wax. Ok, kon bul si wax. Yéeg naa la ñaari yoon bi ma si ñetteelu yéeg.
Léegi.
Kaay wax si nga bañ. Léegi damaa bëgg, da ngaa bëgg saxal bidaa bu rafet am na wala amul? Loolu nga bëgg a saxal? Loolu nga bëgg a saxal?
Waa léegi. Waaw, waaw, léegi.
ndax da ngaa Waaye sama débat ak yow nan déglul fii, ndax da ngaa bëgg a saxal ne bidaa bu rafet am na?
léegi bu ñu demee ci
Sa waa ji, tontu ko fu mu la war laajtee rek, tontu ko fu mu la laajtee rek nga bàyyi wax bi.
Léegi lépp bidaa la. Léegi comme que sujet mooy bidaa. Léegi sujet bi comme que mooy bidaa.
Ndax da ngay saxal ne bidaa bu
Léegi salaatu tarawih ak leneen lu dul salaatu tarawih, léegi lépp day dugg ci biir.
Waaye déglu.
Léegi Léegi sujet bi kay mooy bidaa.
Motivation, tontu si li ma la laaj. Sa waay, yaa axi, déglul ma fii, li ma la laaj tontu si ngir Yàlla. Ndax da ngay saxal ne bidaa bu rafet am na wala amul? Loolu laa la laaj. Sama question dafa simple: ndax da ngay saxal ne bidaa bu rafet am na? Da nga koy saxal? Bu fekkee da nga koy saxal, bismillah.
Loolu lay saxal, loolu lay saxal, bidaa bu rafet am na.
Léegi nag damaa bëgg.
Voilà, léegi yow da nga comprendre looluy sujet, maanaam loolu mooy thème.
Waaw, defal ndànk rek.
Maanaam thème bi mooy bidaa. Léegi nag.
Teel ñu waxtaan. Waaw, teel ñu waxtaan ndànk nag, teel teel. Léegi comme da ngay saxal ne bidaa bu rafet am na si diini, léegi damaa soxla sa preuve si alquran ak sunna ak waxu saxaaba yi luy dëggal ne bidaa bu rafet am na si diine. Andil ma aaya, xadis wala waxu saxaaba luy dëggal ne bidaa bu rafet am na. Tafaddal, maa ngi lay déglu léegi.
Waaw, bismillah. Donc bidaa, comme ni nga ko waxee ci alquran sànq, indi nga aaya bi. Donc badiu samawati wal ardi fa iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Kon xam nañ ne baatu bidaa.
Man ngeen dégg wala moom ngeen déggul? Mbokk yi si kaw di, man ngeen dégg wala moom ngeen déggul wala moom moo de wala?
Non, Dégguñu, ñun dégguñu dara.
Motivation, kenn déggu la.
Voilà, yaa may dégg.
Kenn déggu la. Wa ji ñëwaat na.
Yaa may dégg.
Andil ma preuve.
Waaw. Waaw, kay ñu laa dégg.
Danaa la fàtte ne bidaa si diine, bidaa mooy lépp loo xam ne ko jaamu Yàlla di ko sàkko dee.
Voilà, très bien.
Bidaa si diine nag la man la nekk di wax. Ok, ñëwal nga wax si bidaa si diine. Bismillah, tafadal, andi ses preuves si alquran ak sunna wala si Bidaa nag si diine laa la wax na leer.
Waaw. Bismillah. Waaw.
Bismillah.
Bismillah. Léegi sànq ma ne la indi nga aaya bi, ndax bidaa mooy loo xam ne lu ñu sos la. Donc aaya bi nga indi loolu, c'est vrai: badiu samawati wal ardi fa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Voilà. Léegi ci bu ñëwee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa wax ne
Dafa na motivation, lan nga Doo taxawal si aay bi, taxawal si aay bi.
man sanna.
Lan nga bëgg a si aay bi?
Waaw, ñëw ci aaya bi, waaw.
Dafa nag motivation, bidaa fi diin laa la wax, bidaa fi diin, si diine ji laa la wax. Yaa axi, bul jaawale ñaari bokkul.
Waaw, defal ndànk.
Sa waay, déglu ma. Aay bi ma andi woon sànq, màkkee ñoo ci doon wax, te si luñ doon wax mooy lan? Dafa doon wax si langue arab. Ma nekk léegi ma nekk bu fekkee lu ñëw rek bidaa la, maanaam bu fekkee su ñuy wax bidaa si diine la ñuy wax, mais taxul lii wala lee wala lee. Damaa bëgg nga saxal si diine ji, si biir diine ji, si biir islam bi, si ñuy jaamu Yàlla laa la wax. Nga andil ma si ban jaamu Yàlla moo, maanaam moo xam ne nit ñaa ngi koy def te mu nekk bidaa, bu fekk Yàlla jàngale wu ko, Yonent bi salaam jàngale wu ko. Si diine ji laa la wax, yaa axi, bul changer débat bi. Andil bidaa si diine, yaa axi.
Waaw, man li ma indi texte alquran la wala alquran dafa bokkatul ci diine ji?
Waa, firi aay bi, wala firi aay bi léegi, firi aay bi léegi, firi aay bi, firi aay bi, firi aay bi, ñu xool ba xam loolu si diine ji lay wax wala si lan lay wax. Firi aay bi, tafadal.
Waa xaaral, waa xaaral, c'est-à-dire yow léegi yow aaya alquran laa la indi, nga naan ma ci. Waa xaaral, waa xaaral.
Firil aay bi.
Waa léegi xam nga yow sa problème lii la. Yow sa problème da ngay taxaw di xaaju ba pare, nit bu yéegee doo ko bay mu wax. Yow man aaya alquran laa indi, nga naan ma ci diine. Dafa mel ne alquran yow da ko génnee ci diine.
Waaw, mu ne la nga Firi ko nag, firi ko nag yow tamit nag.
Firil aaya bi ñu xool ba xam aaya bi nga andi nii si lan lay wax.
Mu ne firil aaya bi, firi ko booy.
Firil aaya bi, ñu xool aaya bi si
Yax bee xaw ma Sa waay, da ngay déglu, débat wu ma ak yow. Kii laay wax.
Motivation, firil aaya bi, firil aaya bi.
Waaw, mu ne la nga firee ko, firil.
Dama ne Sa waay, doo déglu.
Xool aaya bi lan lay wax, firil
Yow doomu Ismaila, waa defal ndànk, dama leen indil aaya alxuraan, yow nga ne ci diine ngay wax, c'est comme si que alxuraan bokkul ci diine. Loolu mooy
Motivation, xoolal, lii laay bañ, bëgguma détail, lii laay bañ, bëgguma détail. Aaya bi nga andi dama bëgg Firi ko, firil ma aaya bi, ñu xool aaya bi, ñëpp dégg aaya bi si lan lay wax.
Non, loolu mooy sa premier njuumte bi.
Firil aaya bi, tafadal, firil aaya bi, firil aaya bi.
Waaw, maanaam badiu waa naam, maanaam badiu samawaati wal ardi, maanaam suñu boroom dañuy xamal nañu moom moo sàkk lii di asamaan ak suuf.
Voilà.
Maanaam moom mooy ki nga xam ne
Taxaw si loolu. Léegi borom moo sàkk asamaan ak suuf, lan la jot suñu, maanaam suñu jaamu Yàlla? Lan la jot suñu jaamu Yàlla?
Maanaam yow doo ko bàyyi, yow déjà gis nga li ngay def, c'est-à-dire yow da ngay maanaam da ngay poser nit ki di wax te doo ko bàyyi mu wax, c'est-à-dire xam-xam, gis nga, bu bëggee xam-xam feeñ, yow maa yow xamante nañ, wuy ma, déglu ma.
Léegi maa ngi déglu, àggaleen, àggaleen, maa ngi déglu.
Voilà, très bien.
Maa ngi déglu, àggaleen.
Voilà, donc il faut, voilà, il faut nga bàyyi nit ki wax.
Soo paree na nga taxaw si aay bi nag, dégg nga? Soo paree na nga taxaw si aay bi, continuer.
Voilà, donc moo tax ma ne la sànq, premier njuumte bi nga njëkk a def mooy ma indi la alxuraan, nga ma ci diine la ñuy wax, bul indi, c'est comme si que alxuraan bokkul ci diine.
Yow, motivation.
Léegi Léegi ñu continuer, léegi ñu continuer.
Motivation. Motivation dafa Motivation dafa nag, booy andi aaya, da ngay andi aaya boo xam ne si thème bi lay wax, parce que tey bu ma la laaj ba xam julli, maanaam julli, ana preuve si alxuraan, da nga may andi aaya boo xam ne si julli lay wax, ok?
Léegi ñu continuer.
Ma andi aaya boo xamante ne si julli lay wax, mais su ma la andil ma aaya, nga andi beneen aaya boo xamante ne baatu bidaa si te xamul loolu, aaya boobu du wax si leneen. Nga
Waa léegi xaaral ma indi laatal la beneen aaya, xaaral ma indi laatal la beneen aaya, xaaral ma indi laatal la beneen aaya buy wax ci bidaa ci alxuraan, xaaral ma indi la beneen aaya.
Waa boobu bi saxale bidaa bu rafet am na, bismillah.
Waa diglu rek.
Indil aaya bi.
Non, defal ndànk, ci bidaa d'abord lañ toll.
Motivation, motivation, ndax bidaa moom dàq naa ko fële. Lii li ngeen bëgg a
Non, bidaa bu rafet léegi amul problème. Léegi baa ñu ñëw foofu. Léegi bidaa bu rafet, léegi damay njëkkee ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Bu ñu demee ci comme que ci xam-xam la ñuy wax.
Waay waaw, wuy ma.
Bidaa.
Defal naa sama thème ak yow. Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibnul Jawzi ak Ibnul Qayyim ak ñëpp laa si boole. Man ñooñu taxuñu maa jug de. Ñi ma taxaw jug mooy alquran ak sunna. Man yonent bi laay topp, Yàlla ak yonentam ak saxaaba yi, ñii laay topp, nii Muhammad Abdul Wahab, nii docteur Ahmad Lo, nii keneen ak keneen. Damaa bëgg nga jënd si yooyu, ok? Parce que ñooñu nekkuñ sama référence. Man sama référence mooy alquran ak sunna.
Waaw, d'accord, léegi.
Ak dégginu saxaaba yi. Man lii laa la wax: andil ma alquran, andil ma sunna, baa nga andil ma Muhammad